من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد ودر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد ودر. الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان والسودان. الدر والنفع من الغفار ليس من الفجار والأبرار. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. أول ما ابتدى به الخديم كان بمن له تقديم. أول ما ابتدى به الخديم كان بمن له تقديم. وأزال الخدمة عام جيش وقلبه أدمى من أسس منسلخا بجيسس بالخير رب الورى خديم حسن خير. وأدخل الإله في قلوب من تسببوا في نقل ذاك سمن إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع ثانية. سبب خيبتي أن الله أراد أن أنال منه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaarawaat, di leen dokkale bu baax ci bisu Soxna Jaara bi muy màggalu Poroxaan. Comme niñ ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci daara Mafatihul Bichri ci liggéey bi nga xam ne daara Mafatihul Bichri mi ngi koy liggéey jëmale ko ci li nga xam ne moo di màggalu Poroxaan. Mu mel ne itam comité d'organisation bi dafa am ay pàcc yu yaatu yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek ak la nga xam ne moom ngay liggéey ci biir commission bi. Ñu ngi taxaw ak waa sécurité. Ku sax ku wax sécurité mooy bisu mel ni nga xam ne murid yëpp dañ fi daje, jullit yëpp di fi daje, waaye itam ñeneen di fi daje, muy dañuy wax ne maanaam fu ñuy gàmmoo fu ne ñay raas dem ña nga fa. Mu mel itam teg nañ disposition boo xam ne ci wàllu sécurité gan yi nga xam ne ñoo ñëw ci daara ji di fi màggalee, nan lañ leen di maanaam téyee ba nga xam ne itam aar leen ba nga xam ne itam seen i bagage ak seen jëmm, lépp loo xamante ni muy loraangal wala loo xamante ni nit nas na ko ngir jëmale ko ci seen i bagage wala ci seen jëmm, comme waa sécurité boobu dañ leen aar ba nga xam ne itam loolu mën a àntu. Mu mel itam ñi ngi taxaw jëwriñ gi nga xam ne moom lañ dénk wàllu sécurité, muy Serigne Cheikh Gueye. Moom itam dañ koy jox suñu micro mu wax ñu naka lañ waajee ci wàllu sécurité ak itam gan gi bu ñëwee nan ngeen koy tertoo ba aar ko jëmmam ak ay bagaasam ba nga xam ne itam du am benn jafe ci màggal gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit di mbokk taalibe yëpp, di leen ziar, di jox jëpp seen wàccuwaay, di la ziar bu wér sëñ Mamour Diop, ñu ngi lay ziar bu wér a wér. Waaw, wàllum sécurité nag ci daara ji fii nekk na commission bu am solo lool ci màggal Poroxaan ji, nekk tamit commission bu xaw a difficile, maanaam bu xaw a metti ci wàllum sécurité bi tamit. Ni ñuy accueillir waa accueillir ñooy dikk accueillir gan ñi. Bu ko defee buñ dikkee seen saag la ñuy bàyyi fii, fii moo nekk wàllu saag yi. Ñu jógee Mbuur ak ñu jógee Thiès ñëpp seen ay saag ñu ngi fi tege. Waa Touba ñoo jiitu, seen saag mi ngi ci côté bi. Bu ko defee saag yi bu dikkee waa accueillir dinañ ko tàmpe, buñ ko tàmpee numéroté ko, bind ci numéro yi. Bu ko defee ñu taxaw fii ci porte bi sécurité ko. Bu ko defee.
Waaw, foofu sëñ Cheikh, liñ ciy laaj rek mooy gis nañ ne daara Mafatihul Bichri ci biir réew mi, Touba, Dakar, Thiès, Diourbel, Tamba, kenn desut, te kenn ku ci nekk dana indi ay oto ngir ay nit doomu aadama dugg ci ngir dal fii ci daara ji. Ñu gis ne itam kenn ku ci nekk dana indi sa saak.
Maanaam ban liggéey ngeen def ba nga xam ne saag yi du jaxasoo, nit ku bu ñëwee rek daal di laaj saagam automatiquement ngeen dem ca saag ba? Loolu ban liggéey ngeen ci def ba nga xam ne itam nit ki heure bu ñëwee rek day mën a laaj saagam, ngeen dem fa saag ba nekk, ngeen jox ko te du am benn jaxasoo?
Waaw, loolu tamit dañ ci def liggéey ba am solo, di ci profité di nuyu waa Accueillir, ñu ngi jàpp bu baax a baax a baax, ndax ñoom lañ àndal liggéey bi. Bu ko defee maanaam waa Accueillir ñooy bind numéro yi ci saag bi, buñ ko diggee teg ko fii rek, bu ko defee waa sécurité sécurité ko, ndax dafa wóorul ñu bàyyi noonu saag yi, ku dikk rek ni sama saag, ñu bàyyi la nga dugg, ndax lu ne jëye ji na mën na cee am. Ba tax na ñu baare fii nii, waa sécurité nekk fii ak Accueillir hébergement, ñu bokk liggéey bi, di ko liggéey ci ni mu waree, ci ni mu gën a mucc ayib rek, noonu lañ ko bëggee.
Ok, waaw. Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh ci leeral yi am solo yooyu. Mu mel ne itam buñ ko jàngatee say wax, def ngeen ci liggéey bu am solo bu mucc ayib, ndax itam mbooloo mi bëri na lool, fu ne waaye jóge na fa. Te mu mel ne itam kenn ku ci nekk rek boo ñëwee sa saak doo ko dencal sa bopp, da ngay ñëw indi ko fii, ñu dencal la ko, jox la benn étiquette boo xamante ni moom ngay téye, nga xam ne itam boo ñëwee étiquette boobu ngay indi rek, ñu lay dem ci sa saak automatiquement jox la sab saak te du am benn jafe-jafe. Mu mel ne liggéey boobu liggéey bu am solo, waaye mu mel ne itam sécurité bi yemul fii rek, ndax bâche bi, ndax da ngeen am ñoo xamante ni ñoo fiy taxaw ak yeneen daluwaay yi nga xam ne itam ni fa la nit ñi dal, ndax foofu itam am na matuwaay, jël ngeen fa ay matuwaay yoo xam ne ni gan gi bu ñëwee itam dana mën a dal ci jàmm te dara xelam dana dal bu baax daal.
Waaw, foofu tamit ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Bu ko defee wàllu bâche bi moom, xam naa ñu ngi koy programme bu baax a baax. Fii waa kuréel 1 nekk tamit, ñu ngi fa teg sécurité, mu di ko sécurité pour dugg ak benn bi, kenn kenn bañ leen a sonal, seen xel mën a dal, ñu mën a am conscience tranquille. Même fii soxna yi nekk tamit am na sécurité pour maanaam góor, benn góor bañ faa dugg ak ku leen rax ku ci bokkut dafa ba di fa bañ a jël dara. Ci wàllu fi ñu chargé téléphone tamit am na sécurité, ndax téléphone dafa nekk lu sensible moom tamit, loo xam ne dañu ko war a sécurité bu baax a baax. Am na ñu fa nekk tamit di sécurité foofu noonu.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax ci jotaay bi. Kon mu mel ne itam dañuy jàll ci yeneen commission, ndax bii benn étape la rek ci disposition bu ñu teg ci li nga xam ne waa organisation ñoom ñoo ko teg, waaye am na yeneen commission yu des, incha Allah dañ leen ko toppal, kenn ku ci nekk rek, commission bu ci nekk ak la nga xam ne moom lay liggéey ci biir daara ji. Kon dañ leen di jox beneen dig daje ci beneen commission.
وأن أكون شافعا لقومي، وأن أكون خادما في دومي، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون، وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.